Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Salaatu ak salaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadu rasulillahi nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi nuurul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi diin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu Seexul Islam Alhaaji Ibrahima Niass al Kawlaxi, Seexul Islam mi nga xam ne mooy borom faydu Tijaaniya. Ba mu koy wax daf ne mahaqat zaatu zeyqi zaati wa awsafun lahu awsafi wa kullu habib fa ana saykal habib mata afnitu fii wa saaka al amru mur fa tabadal qutbul farid wa arahu haynu hayni wa saaka haqqun safi. Ñu ngi sant Yàlla ba di gërëm Cheikh Ibrahim, di wax ne Wolof Njaay day wax ne lëg bu lekkee alam na gërëm coy. Coy la nag mooy Cheikh Ibrahim. Soo ko weddee ma jàngale woy bi te dara mënu koo dindi. Li sikaraaka ihtisaasu bàyyi na fa ruuhi, ruu day naaw, ruu day naaw te ñaari mbag lay naawee, moo tax mu ne bi gis bi ñaari mbag la, ruu ak yaram ñooy naaw. Xoolal ba mu ne ba ca xol ba ne mu ne ko bennal taayiru woo taayiraani taayirun ca xol ba fu mu jëm sakina xas kaaf. Loolu nag moo fi ñu ne nit ña bàyyi di daagu diggante tey ba ña seen Koosi mit la bàyyi tey ba ña seen mooy taayiru. Bi ñëwee nag ba ci déedéet Koosi bàyyi dal ba mu yàgg mu ne bi gis mi door wala tayiru nag man ñaar ma xam yi ne tayiru wàcc bi la Cheikh di daaw na ca mbeddi mbi da bàyyi ba mu yàgg mu ne bis danay ñëw man bàyyi ñu ne dee na sang sang julee bàyyi na déedéet loolu ma isan sarrafa alwaaruuna an dafni jussati baqiti bi ahyaan li yawmi liqaa.
Yow ma liqaa yi nag tey tey toll liqaa wa iidun ana bari yeete yeedi moo gën a feet yi dal Muhammad. Kon bu ne xadara yi may àjjana àjjana, wax dëgg Yàlla dañ ko war nangu nag. Dama dégg ay nit yu dofe lool nag di wax naan di jëm a corriger, waaye damaa bëgg bala ngeen ne corriger ci ngeen wax ba pare. Su ngeen waxee ba xam ne ngeen wax sa ngeen door a wax seen wax wéram, te même soo corriger du am fayda. Ndax sama doom ji toog fii tey, Ibnu Souleymane, Ibnu Souleymane doomam, Ibnu Souleymane, te Souleymane muy Ibnu Daawuda. Daawuda moom la mu ne Souleymane, te Souleymane borom mooy borom a xam. Kon bu ne Ibnu Souleymane gàcce nga la ma bu toogee fii kay wala naaw naaw ñi naaw yëpp ñëpp naaw. Ñu ngay sant ko gërëm baax. Dafa am benn bandi, benn rigo, benn lusos, dafa mënoon a mooy Yàlla lool. Léegi malakal moo di ñëw ñëw di ko jël si ci takkusaan, takkusaan lool. Mu xool malakal moo di ne ko yow kay seet, mu ne ko yow. Mu ne ko xaaral ma ñëw. Mu yónnee ko jaar ca ginnaaw kër ga ne ngelaw, mu ne ko jël ma. Loolu foo jëm ak jël ma rek. Ma ne ba bi jeex nga ci biir ngelaw naan ma ba bi jeex mu ci pël garab ma ne ko taxaw di ko naan alhamdulilah rabbil Yàlla xaar Yàlla fii la ma waxoon fee dama doon seet waaye fii la ma war na xaar. Kon ndaw Yàlla xam foo jëm. Bukki wiiri wiiri jaari ndaare, Yàlla ngeen ndaare te xaar bukki. Gis nga bii bi ku fi ñëw da nga ko ba pare. Xadara bi ku fi ñëw ko ku ne par rapport rek bi looy par rapport da nga ñëw, da nga ñëw mbaa nga yàqu. Ndax fii du ay fo. Xam nga ne kii dem micro tey door arab yi, door anglais yi, français yi, arab yi, te xale bi tuuti la. Te xoolal ni mu leeral ni ma neexee, dafa leer leer boo xam ne moom ma dàq ci moom yëpp. Nit dafa waroon naaw ko moom intérêt intérêt moo ko téye. Xam naa bal boo ko jëlee wal ko ba wal ba moom kam ko tëj fu mu jëm day naaw, waaye du ko xëccaat. Boobu nga xëcc mooy yaram ba mooy suñu kër ba ba muy naaw. Lu waral loolu kon yaram moo aye moo tax dem sa alma arwaa ruu dafa naawoon yaram naaw na sara ci biiram. Tey na biir yaram aye ak ruu day wàcc, du naaw mukk. Léegi moo tax nit mën na naaw, waaye am na ñaari mbagg nag, ñaari mbagg la nit am, ñaari mbagg bii bi ruu la benn yaram ba moo tax ñu daal ma am ba am naawee ñëw saay saay si teg ko ne ko yaa war a dem asamaan bi mu ñëwaat. Mu ne waaw, yëkkati yëkkati sama tànk bi mu yëkkati. Mu ne ko beneen melo bu ne su ko demee daal. Mu ne ko waaw, yow si tànk ñaata tànk? Mu ne ko yëpp ñaata mu ne benn bi laa moom bi war a naaw léegi ci moom bi asamaan bi ay bii suuf seet na ko du ko laal. Loolu Yàlla di ko léeb war nañ mu war shajaru. Léegi kuy nañ mu kuy shajaru nañ mu fu mu ne Shajaru fu mu ne yéen ko Yàlla ba ñaari maqaama yi.
ci kaw.
Kon war nañ mu war shajaru yasjudaani ci kër Cheikh Ibrahima. Boo liggéey foofu nag Yàlla wax ci wax dëgg jegeel nag, jegeel nga Yàlla léegi. Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax. Sama doom yi la waxtaan léegi, Asiri Abibullah, dëgg dëgg waxtaan bi neex na, rafet.
Ikima yi daal lii may waxtaan, ikima yi dafay bëri. Xam nga waxtaan bi ku jël ba yeggal. Xam nga waaye dafa ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi daan doxalee bi la waxtaan. Yow wax yow pare di ko naan am ñu wax ne wax li bay wax. Bàyyi ma ne xuy sanaa yi min muhibi kaatibi barhama xaysu wara boona ak gaay.
وفي السماء من المهم كاتبي برهام قيس الورى دور أن.
Taalibe Cheikh Ibrahim buy de exemple jooju kenn ko Cheikh Ibrahim juum nga. Jël bi mu ca bàyyi bàyyi ko firi tey bàyyi firi loolu la dama la firi. Dama ne bàyyi daf ne ba man yuhibbu nii képp ku ma bëgg man Cheikh Ibrahim mbëggeel la. Wa man yaraa nii ku ma gis man bàyyi ñaar ñi ba ko amee fi daal di xul di biya butaan dem ci àjjana biir maa ko wax loolu la bay wax. Ñu naan topp topp bu ñu fàttee topp la ko jiitu mbëggeel la ko jiitu. Topp barke Rasulullaay mbëggeel moo ñu topp. Kuntu kanzan fa ahbabtu li may mbëggeel fa xalaatu di leen topp nag. Mbëggeel moo jiitu topp. Te bàyyi loolu biir moom itamit inna nii qabla al baraaya suulul xoolal lii qabla al baraaya la may wax bu boo suul ci naaj mbëggeel boobu ba tey même ndaw sa bala koy takk mbëggeelee taxaw. Si nga mbëggeel mooy affaire, mbëggeel mooy dal Muhammad te bàyyee ko wax. Bàyyi moo ne Yàlla ba mu taxee ca asamaan kuntu la mu bàyyi ma foo bëgg dama bëgg mbëggeel foofu di xaq du Muhammad yi foofu la wax foofu di xaq du Muhammad tëddee lii mooy mbëggeel gi. Moo tax mbëggeel ci àdduna yëpp foo la du dëgg. Góor ak jigéen bëggantuwul, dañoo bëggalante, dañoo bëggalante, bëggante wuñ, dañoo bëggalante, dañoo bëggalante. Kon ñaar su ma waxee lii kay xanaa ay góor ngeen. Dara leer na boobu leer na. Defar ko, defar ko. Dama bëgg ngeen xam ne Alxuraan day wax ne yéen jigéen ñi hunna libaasun lakum waaye yéen góor ñi wa antum libaasun lahunna. Kon bëggante la, kon bëggalante la. Xam nga fu nekk bëggalante wala nga am mat wa hamma dañoo bëggalante. Yusufa bëgg na ndaw sa, ndaw sa bëgg Yusuf. Wala qad hammat bihi wa hamma biha. Fii la ay bunte loolu tëddee. Loolu li muy firi mooy du mooy Yàlla, yëpp Yàlla du mooy Yàlla. Xam nga xam ne Yusuf da mooy Yàlla. Waaye dama ne dafa ñëw di bëggalante woon. Xam nga lu muy firi? Bàyyi ko fi sa Yàlla. Kon nag ñaar yi nan la woon? Léegi luy sariqa, luy Yusufa, luy buur bi, luy xale bi. Yusufa mooy Yàlla Muhammad. Sariqa mooy Cheikh Tidiane. Buur mooy Cheikh Ibrahim. Waaye dafa kilifa àdduna loolu mënu saa fi waxee. Loolu affaire la. Yàlla lépp kéemtaan la. Xadara bi xam-xam Yàlla moo fi nekk, xam-xamu Yàlla. Yàlla ay kese. Du raxul dara. Daada bu xadara bii dañ ko peinture, dañ ko peinture bu dara dara mu yàqu. Ñu ngi sant Yàlla baax, di gërëm sama doom yi, di gërëm si kar yi. Waaye daa ba tey ma ne az zikru wa zakiru wal maskur lu affaire la. Benn laay ko waxoon: laqad kuntu dahran qabla an yushafa al-kitab aqaalu benn zak laka falamma ata alayyu ashbahtu shahidan bi annaka mashkurun wa zikrun wa zakir. Te loolu benn mëj solo waaye la ñu aarif la waxee ko nekkoon na ab jamono bu yàgg, jamono arab.
Bala nga dee ñu naan ay xuqa du dëgg. Bu doon dëgg daw sa xam ko. Yonent lu xamul du dëgg. Yonent bi lu xamul du dëgg. Maxaari yooyu, ay maxaari olof yooyu, yonent bi topp ko ko. Moo tax suñu waaja ku ñuul ko Bilaal, bu doon li wax asaru, gars yi du ko ree te asaru may gaynde wala mu ne siin gars yi naan noonu du si naan mu ne yonent am nee leen siinu Bilaal inda la égal siinu yéen seen siin ci Yàlla égal siin ngeen ci man bu ngeen sonal seen arab yi. Bàyyi daf ne bu ma yuuxu ba nii man bàyyi képp ku ma bëgg a xam na may dal Muhammad. Wa man yaraani, ku ma gis xam ne may Seexu Tijaan. Ñaar yii soo ko amee fi dem du xuldi bi laa ko lu tax bàyyi wala bàyyi leeral kay bàyyi ka leeral na is am ne nii nekka man mii xalifatu Tijaan, ma may xalifa Seexu Tijaan. Bàyyi lii mooy wan yaraan yi waaye mawhibati min Ahmada lii mooy lan mu yuhibbu nii lii mooy wan yuhibbu nii. Soo paree fii nag lu bay wax man sàkk fii sax képp ku sikk sàkk lii ara wa asmahu kuy asmahu mooy mbëggeel nga, kuy gis ko mooy yaraan yi nga mi ne su ko alfata waaye nopp leen nii la ay diw wax ne lii di wax li wax li bàyyi wax rek bàyyi man diw bàyyi dafa wax ne xaaraam na ci man Cheikh Ibrahim nga ma tegalee kenn ku kenn ci kenn ñu toog ñu ne bàyyi bi na mooy lan faman raama tarki fi ishtiyaaqi nabiyina amran mustahilan muharrama.
فمن رام دركي في اشتياق نبينا، فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام امرا مستحيلا محرما، كمن رام مسك البدر يوما باصبعه، ومن رام حول الامس يوما واياما.
Téye ko téye ko téye ko téye ko téye ko bàyyi nee na xawma mahma bi hujji bi yani muala.
جرى كلام الأهل بحكم لحاكمين بأمن المعلى وكل علو.
Allah fashhadu anni uridu Muhammadan com balahatu balahatu la ilaha illallah balahatu wa naar kufrana wala kanaar kufrana xam nga ni ma bañ a yéefir comme nit ku dul safara ni koy safara lakkee ak na muy bañee safara na ngay tuuti nan ngay bañee bàyyi ma naa bay yéefir ma Cheikh Ibrahima te ko naa ko gàmm sa Waaye ahabu ilay walidi wa walidi wa ahli wa nafsi wa mali bal hal fa yuhsabu fa yuhsabu.
Ko waaye nag ahabu.
Kii mooy Cheikh Ibrahim nañ ko fi baax bàyyi na waqatama fati bàyyi leen bàyyi bàyyi leen seen tappale yi ngeen nekkee wala nga ko bàyyi moo gën. Bàyyi ma ne waqatama fati inda mahdi وقد آنت تبلغ تحت خطئي فما خطه في الشرق والغرب فتفة في اليوم وعيني يوم عيني محمد سرى سره في هيكل الله.
وقلهم تم فتي عند مهدي وقد علت جميع رجال الغيب تحت قدائي، فما أبدعوا في الشرق والغرب فابدا إلى مكة إلا لشمس ذائي، والإملاء وعيني يوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي، وأهل زماني كلهم قام راضيا سوى من
Laam miim, alif laam miim. Ma ni ki ma tax firi xam nga kan la? Ki ma ne wala ahlu muraadi te ko cuune la naan ko dafa di cuune tam ma naan alif laam miim wala ahlu muraadi. Bàyyi ma ne liif mooy haqiqatul muhammadiya. Bàyyi ko bind te suura ba laam ak gars sama jaare sax ba tey mag jaare sax ba tey. Bàyyi ma ne lii ñaari ma ko ñaari ñaari sori bàyyi ko bàyyi rek xam naa ko. Bàyyi ma ne lii mooy haqiqatul muhammadiya, laa mooy haqiqatul ahmadiya, mii mooy xilaafa. Xam nga lay secret loolu? Góor ak jigéen buy séente liif ko mooy haqiqatul muhammadiya, mooy góor góor mooy Muhammad.
Dem na yoonam.
Waaw, dem yoonam fekk léegi laam ak miim booloo moo tax jigéen ak ëmb booloo ñetti boo waree sargal kitab. Bàyyi ma téere ba bàyyi man la naanu ola darasal wasal kitab naanu ahli wala arkaan. Bàyyi leen, bàyyi leen seen fii tappal yi. Alif laam yàlla xam na mu dàmb yàlla man ay doo yàlla wala wax ma yàlla wala yàlla yoru fekkee àlloon al baaxut al martabatu ka misli al yashhabu wa yaati wala dama abadan noppalu laam sax yaay fir na ko. Wa man yuhibbu nii ku ma bëgg man bàyyi xam na may dal Muhammad. Wa man yaraani ku ma gis xam na may Cheikhu Tijaan. Fay dem fi dem kulli bila bokkan is anini muhibatan man saki fi sa wa asma bi aysu. Waaye bu ñu sonal lii la amul tawil. Yow xam nga luy dégg, luy dégg xam nga dégg islam dégg mooy daal Muhammad gis mooy Cheikh Tidiane. Waaye maa la wax loolu, dégg mooy yéen daal Muhammad wasmaha kullu aalam bi ku fi nekk lu koy feeñal. Bàyyi sama bind ca ba mu ne xaba allahu unas qad ra'aw xayra kasaani fama taraa min jamalin غير ما تجاني خليها ويك تراء غير ما تجاني كل من شيخ تجاني.
قبل الله ناسا قد رأوا غيرك ثاني ما تراءى من جمال غير محبوب التجاني خليها ويك تراءى دار محبوب التجاني ما تراءى من جمال غير محبوب التجاني.
Ma jeexal naru ma sa waxtaan tey, naru ma ko woon, waaye sama doom yi dafa furle, dafa def lu ma neex, dafa lu war a waxtaan sama doom yi këf ko wax ko lii la bëggoon wax laaj ñu ko biir. Waaye nañ dem ca Baye Niass huwa xayru xalqillaahi xulqan wa xilqatan yoo xam ne fi kafe aywa shara taxalitu bi hadi abi wa man loo kan misaal si kan ma am ku yéen Muhammad. Kooku mooy bàyyi leer yi. Waxal loolu, bàyyi leer yi baax na. Xalmar waa lan la? Xalmar bàyyi leer seen bàyyi kan la? Am na anbiya yi yonent yi kuy seen bàyyi abal kulli fa tulli bil asfar misal yaa Aba Qasim al Karim abal kulli fa tulli bil asfar misal. Maa ngi ñëpp di leen ziar, di leen la jaajëfee Ibnu Tijaani.